Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaarata, di leen baal àq, di leen baal, ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci barke sëriñ bi. Di jiital nuyoo ziyaare bi Sëriñ Maam Mor, di ñaanal suñu Borom defal ko yàgg ak yàggale. Di nuyu itam mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teewe jotaay bi. Ndaka noonu it di baral ab nuyu akub cant Sëriñ Cheikhouna, moom mi nga xamee ne mooy nekk ci tut tànk yi ci ndigalul waajuram bu sell wi di Sëriñ Maam Mor.
Dëgg la, mooy su soxna si soog a tari ba pare balaa El Hadj di tari.
Moom itam di woyee liggéey bi, di ñaan suñu Borom defal ko ci tawfeex te defal ko ci barke bi barket Alquran. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم حدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Bismi ilahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Subhaana rabbin karimin jaada li karaman bi an ulaazima qur'aanan hudaahu jala. Man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu, wa man tawassala bilmaahi lahu qubila. Allahu salli bi taslimin bila adadin alayhi bil ali wal ashaabi wal fudala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di jiite ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéey ak Cheikhul Khadim mu defe ko ni mu ko soobee te ànd koog taalibe yi. Di beral am nuyu akub ziyaar Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Abdou Khadir Farimata, di ñaan suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko te yàggal ko fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi ci tund wi ak ci mboolem barab yépp, suñ borom may ko kàttan ba mu àggale ko ni mu ko soobee. Di nuyu bu baax njaboot gi fi teew ñépp rek, waaye di ko teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Cheikhouna Mbacke mi nga xam ne moo ko fi nekkal ci daara ji, di fi liggéey liggéey bi am solo, te lenn ci liggéey bi feeñ léegi ci gone yi nga xam ne ñoo doon tari ci alxuraan ji, masha Allah. Xam naa du guddal, dañuy jox suñ sëriñ bu baax bi, sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, moo te bokk ci njaboot gi, waaye di suñu wóllëre lool, di ko xam si ñëpp xam nañ ko ci ay yëngatoom yëpp rek ci jàngale alxuraan ci la nekk ak jàngale xam-xamu diine ak yar, waaye tamit di faral di yëkkati ay kàddu yoo xam ne si waxtaani Sëriñ Tuubaa la, kat dénkaane yi sëriñ bi daan dénk mag ñi ak lenn ci am njàngaleem jamono ji nekk mu koy tasaare ci mbokki taalibe yëpp, muy lu am solo lool. Kon nag loolu mooy li sabab mu ñëw ci barab bi ngir fas yéene dénk mbooloo mi ci ay kàddu yoo xam ne si waxtaan la yu bàyyi ko ci Sëriñ Touba. Kon loolu la fas yéene waxtaan. Waxtaan wi nag daanaka mën naa ne tënk ko ci fenn. Lépp rek ay soññale loo xam si ci njàngaleem sëriñ bi lay bàyyi ko. Waaye am na ci benn tomb boo xam ne si tamit am na yéene yi joxe ko mbooloo mi, muy tomb bu am solo, ñu di ko wax xutbatu wam sasin, muy dénkaane bi nga xam ne moom la Seexal Xadim radiyallahu taala anhu mujjee dénkaane ci zahir boobu, fas yéene ko gaaral ci kanam mbooloo mi, ci danañ rot ci biir waxtaan wi insha allahu taala. Kon dañ koy jox rek mu tàmbali, di ñaan suñu Borom defal ko tawfeex ak ndimbal, di sàkku ci mboolem tamit ñu teewlu ko bu baax a baax a baax.
Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baalu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba, yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam.
Ñuy ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet, defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura, tijjil ñu bunti njariñ yi, bunti ngërëm yi, bunti ngëneel yi, xéewal yi, tëjal ñu wunti lor yi, wunti nattu yi, wunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Seexul Xadiim. Gannaaw loolu yi, ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi, ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa mu yàgg fi lool te wér, waaye di ci teg Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo, di ko ziyaar te di ko jéggulu ci jataay bi ak kàddu gi ak mboolem sunu kilifa yi fi nekk yépp. Di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko te dolli kàttanam, dolli kàttanam ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam mu def ci lu kawe jortam te ànd ko ak njaboot gi yépp. Serigne Mamor nag, buñ ko nuyoo rek, nuyu nañ mboolem ku nekk ci jataay bi te di sunu kilifa. Nuyu it ak njabootam, tàmbalee ko ci sëñ Hamdi ak sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moo nekk ci tund wi ci ndigalul Sëriñ Mamor ak Sëriñ Hamdi, di fi liggéeyal Sëriñ Touba liggéey bu am solo bi. Sëñ Cheikhouna nag danoo bëggal tuyaaba, moo tax mu boole nu ci jataay bi, waaye moom macha Allah. Di ñaan sunu Borom mboolem ku am ci moom yaakaar te yaakaar jëli yaakaar ju yiw, Yàlla ba sunu Borom tas sa yaakaar. Waaye nag lu mel noonu rekk mooy mën a nekk ci moom, ndax way juróom yi nga xam ne moo ko meññi wala way juróom yi ko meññi ay tànneef lañ. Sëñ Mamor mii, mboolem ñi ko xam, mboolem ñi ko xam, xam nañ ne ab sang la, ab sang. Kon waa tund wi maanaam am nanu lu jafe, am nanu lu jafe loo xam ne ñépp a ko bëgg, mooy am ab sang. Ab sang nag jafe na, ab sëriñ nag yomb na. Fi mu ne ku ñuy woowe ab sëriñ fi mu ne yomb na, waaye li jafe dëgg mooy ab sang. Sëñ Mamor nag ab sang la boo xam ne ku ko xam bëgg ko, waaye ku ko xam wekk ko, ku ko xam ndax dafa rus Yàlla. Nit ku am teggin te bëgg Yàlla rus ko, ku ko gis danga ko bëgg, danga ko rus, su fekkee ak texe mi ngi ci yow. Nun sunu wayjur la, waaye ñu daan dégg sunu wayjur di seede ci moom kàddu yoo xam ne néew nañ ñu dégg mu seede ko ci nit. Di seede ak dalam, di seede pëstéefam, waaye di seede ak bëggam lu baax, di seede ci moom yoo xam ne mënee suta matal lépp. Kon nag bu defee lu mel nii ci bërëb bu mel nii, wàcc na. Sëñ Seexuna it bu doxee doxin wu mel nii, manees naa wax ne ma nga ca tànk ya ñu ko yaakaare. Kon nag Yàlla bu mu ko wàcc, barke Sëñ Tuubaa. Waxtaan wi nag mënees naa tàmbalee rek ci li mujj njëkk a feeñ ci jataay bi, muy liggéey boo xam ne Sëriñ Seexuna def na ko ci bërëb bi, muy taal fi taalub lislaam, wala dekkil ko fi, dekkil fi taalub lislaam, defar ndaw ñi ak jàngal leen alxuraan ak gindi leen bañ mën a xam yoonu seen boroom. Loolu mooy li gënal Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy li gënal Yàlla ci kaw suuf. Te képp ku mas a yónni ngir nga gindi kenn képp moo tax mu yónni la, maanaam ngir nga doon kuy gindee, ku Yàlla mas a yónni looloo tax. Résultat bii ci feeñ nag, bi ci feeñ muy soxna si njëkk a tari ak sëriñ bi ci topp, muy góor ak jigéen, tañ wax ne lu ëpp loolu, lu baree bari ci ab lim mi ngi ci biir daara ji. Loolu li muy tegtale kon mooy liggéey bi rëy na, màgg na.
Kon mboolem ku nekk ci dëkk bi ameel nga ko njukkal, ameel nga ko njukkal. Ndax képp ku def ci sa doom alxuraan, képp ku def ci sa doom alxuraan, mënatoo koo fay. Donte boo doon def bis bu set nga jël ay millions di ko jox, du tax nga mën koo fay, du tax it nga mën a jot àqam. Ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne gone gi saa bu ñëwee ci jàngukaay bi te fas yéenee jàng, bañ jël ay jàngukaay bi mooy alliwa wala lu mën a doon, bindal ko ci bismillahi rahmaani rahim. Bis bi mu tàmbalee ne baa siin miim, Sëñ Tuubaa nee na jéggal nañ ko moom gone googu yi, goreel ko ci sawara, tàbbeel ko àjjana. Jéggal nañ waajuram, goreel ko ci sawara, tàbbal ko àjjana. Ki ko doon jàngal itam naka noonu yi. Kon loolu kenn ku ne war ngaa fexe ba sa doom bañ a mucc ci loolu. Kon loolu ñi ngi leen ciy soññi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Kenn ku ne war ngaa def sa yitte ci fexe ba xam sa diine, te mi ngi tàmbalee ci xam alxuraan. Sëñ Tuubaa bi muy soññee ci ndaw ñi: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Dénkaan boobu doy na sëkk. Dafa wax ne ndaw la ko war a yitteel dëgg mooy ak jub, ak jub. Ndaw saa bu jógee la war a doon yitteem du alal jum am, wërta yittewoo ay kër, wërta yittewoo ay matériel, waaye ndaw bu jógee lam war a njëkk a yittewoo mooy ak jub, ak jub. Mel ne dañ koo laaj ne ko léegi ak jub ku ko bëgg nooy def? Mu ne nit mënta jub te xamul lan mooy ak jub. Nit mënta jub te xamul lan mooy ak jub. Kon nooy def ba xam? Mu ne da ngay jàngi, da ngay dem jàngi. Te booy jàngi nga jàng xam-xamu diine, ndax lu dul diine lum rafet rafet du ak njub, ndax du lu Yàlla digle. Moo tax mu ne kon na nga yittewoo xam-xam yi. Xam-xam yi nag bu ko waxee ba mu ci jiital ba ci jiitu mooy xam-xamu diine. Kon kenn sëñta bàyyi xam-xamu diine di jiital baneen xam-xam te xamoo sa diine ba noppi. Wala soo ko defee nekkatoo ci yoonu jub, te ku nekkul ci yoonu jub nekkul ci yoonu àjjana, nekkul it ci yoonu am ngërëmul Yàlla. Te ab jaam la ko war a yitteel dëgg mooy am ngërëmul boroomam. Kon Sëñ Tuubaa nee na yitte ji na doon jub. Moo tax da daa wax ne ndaw lu nekk mucc ak jub la war di sàkku fu mu toll. Daal ne mucc danañ ko sàkku ci juróom, jubit danañ ko sàkku ci juróom. Nee na boo bëggee mucc da ngay wormaal ko mat a wormaal, wormaal lu mat a wormaal, luñ ne baax na nga def, luñ ne bon na nga bàyyi, tey ñaan Yàlla musal la. Boo bëggee jub, bul tooñ mukk, bul fayu ak tooñ, bul xëccoo, luñ ne jub na nga nekk ca, tey ñaan Yàlla jubal la. Kon jub mënta ñàkk, waaye faaw mu tegu ci ak xam. Sëñ Tuubaa ne kon na ngeen yittewoo sàkku xam-xam yi. Mu mel ne xam-xam yooyu it nit mënta tëb rek jàng xam-xam bu ko soob. Mu ne xam-xami diine yi, waaye xam-xami diine yi mi ngi jóge ci alxuraan. Kon nit ki nee na, Sëñ Tuubaa nee na, na nga njëkk a jàng alxuraan ba mokkal ko. Alxuraan, mbokk yi, day loo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko fonkoon lool. Ndax lan? Yàlla ko fonk, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fonk ko. Li ma wax léegi, maanaam bu ëllëgee yomal xiyaam, ñi mokkal alxuraan bu ñëwee, bu ñuy dugg àjjana, dañ naan leen tari leen tey yéeg. Maanaam yéen seen daraja mi ngi yem fi seenu mokkal yem, dañuy tari rek di dem. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne ñi mokkal alxuraan ni ma leen gëne noonu lañ gëne ku dul man. Da daan soññee lool ci ndaw lu mokkal alxuraan. Mooy nit ku mokkalul alxuraan dawul xejj ci sëñ bi. Bala ngaa mën a xejj ci moom, mooy bokk ci ñi jege Sëñ Tuubaa, da ngay mokkal alxuraan, da ngay mokkal alxuraan. Moo tax bari waa na mag ñoo xam ne ñëw nañ ci sëñ bi ba tàyyi, bëgg a xejj ci moom, tax na ñu sóobuwaat jàng alxuraan ba mokkal ko ngir bëgg a bokk ci ñiy jege Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa diirub ak dundam, li ci ëpp ci ak dundam, tubaab yi dañoo limité woon liy nekk ak moom. Maanaam doon toon ne lim bu ko neex rek ñu jege ko, waaye dañoo limité woon lim biy jege Sëñ Tuubaa.
Waaye sëñ bi dane woon mboolem ñi koy jege na doon ñu mokkal alxuraan. Mboolem ñi koy jege na doon ñu mokkal alxuraan. Te sëñ Tuubaa jógu fi, tey la fi gën a nekk ci démb. Moo tax ba bëgg a jege sëñ Tuubaa, il faut nga jéem a mokkal alxuraan. Mokkal gi nag Yàllaa koy jagleel ay gaay, waaye boo ko jéemee mokkal, faaw nga mokkal ci dara loo mën a jaamoo sa borom. Te la ca desit bala ngaa dugg sa bàmmeel danga ko mokkal, ndax sa yéene lañ lay fay bu boobaa. Moo tax it da daan soññee ci loolu, daana ndaw loo xam ne mën naa mokkal alxuraan, ay waajuram seetaan ko ba mokkalul alxuraan, amul lu ko jar ci kaw suuf. Wax nañ ne bu ko daan wax day jël loxoom dóor ko ci kaw suuf, daan ne am doom man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko, amul lu ko jar ci kaw suuf. Kon yéen ñi nekk ci dëkk bi di ay mag, seen doom yi ameel ngeen leen àq niki ñoom niñ leen ameelee ay àq. Te ëllëg yowmal xiyaam nit dana gis doomam daw, nit dana gis doomam daw ngir lan? Tur wum ko tudde. Nit dina gis doomam daw ngir lan? Dugalu ko woon ca daara ja mu jàng. Nit dina gis doomam daw ngir lan? Da koo dugal ca daara ja muy jàng, mu mën a mokkal alxuraan, waaye mu seetaan ko ba mokkalul alxuraan. Amaana sax moo ko jëlewaat ca daara ja, dogal ko am njàngam. Te dañuy wax ne alxuraan ju mën a àgg te àggul, laneen loo tàmbalee te dootu àgg. Te xel yi ba ñu ko Yàlla di jox ngir ñu jaamu ko moo tax, ndax dane woon bi ma leen di bind, dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma. Mu mel ne dañ koy laaj ne ko nu ñuy def ba dund, mu ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Képp ku nekk ci àdduna di, maanaam lépp luy dox ci àdduna rek maa gàddu sa wërsëg. Maanaam wërsëg wi ajuwul ci liggéey bi. Gannaaw Yàlla moo nuy wërsëgal, moom mi nuy wërsëgal dañ koo war a jaamu te rafetal jaamu gi, te rafetal jaamu gi. Jaamu googu nag mi ngi tàmbalee ci ndaw ñi nga taxawu leen ci ñu mokkal. Rawatina yow waajur woo mu raw la, maanaam yow sa jëm bopp am na loola raw ci sa diine, kon dabaatal ko ci sa gone. Te àdduna léegi dafa soppi ko, mooy kenn ñaanalatut kenn, ku faatu dem ca biir bàmmeel yi sa aw yiw ngay dunde, wala nga bàyyi fi doom ju baax ju la mën a ñaanal, wala nga bàyyi fi doom ju baax ju la mën a ñaanal. Léegi kenn tëlatut a ñaanal kenn. Te barsàq doonul lu yomb, doonul lu yomb wala mu gaaw. Nit mën naa dund ci biir bàmmeelam lu mat 500 at wala 1000 at, te ci aw yiwam lay dund. Moo tax Sëñ Tuubaa daana ko misaal di wax ne barsàq da ko daan tomb, daan ne yii moo fa am: mawu ak fuuyu, mawu ak fuuyu. Nee na bërëb la boo xam ne ku fa yóbbaale aw yiw da ngay fuuyu ak moom, doo ci may kenn, ndax xamoo kañ la saa di taxaw, te ci ngay dund. Daan ne maw mooy barsàq bërëb la boo xam ne ku fa yorul dara da ngay maw ba keroog bis penc di jot, ndax xamoo ndax doo am dara loo dunde. Mooy ni mbëtt di def bu noor bi jotee, amul lum dunde, day mawu fenn rek. Bari waa na ñu nekk ci seen biir bàmmeel dañoo maw, maanaam la leen di dikkal lépp aw tiis la, te amuñu dara ci aw yiw wu leen di dikkal. Lu ko waral mooy jaaruñu woon ci yoonu diine, jànguñu, bàyyiwuñ fi doom ju jàng ju leen mën a ñaanal. Te àdduna gàtt na léegi. Kon yittewoo ndaw ñi ci yóbbu leen ci bërëb yi ñu leen mën a yare, jàngal leen, mënatut a ñàkk. Muy góor nag, muy jigéen. Jigéen ñi ñu bari, njàngum jigéen moom amul solo. Sëñ Tuubaa ba ci soxna yi nekkoon ci biir këram waa barsàq, ku masaana ñëw ci kër gi, bala ngaa def dara, sëñ bi dana lijjanti sam njàng fu mu toll. Soo mokkalul alxuraan, da ngay dem jàngiwaat ko ba mokkal. Gis naa bataaxal bu mu bind boo xam ne waajuru sëñ Basiiru, nga xam ne xoolal jamono yi sëñ bi ni mu nekkee ci ay xat-xat, mooy biñ ko yóbbu ci géej gi. Bi mu nekkee ci géej gi, ci la bind ab bataaxal ay waajuram ne leen: dama bëgg ngeen jàngalal ma ko alxuraan ak lim mënta ñàkk a xam ci diineem. Maa ko bëggoon a defal sama bopp, waaye fi mu ne damaa nekk ci ay loxo. Maanaam booba tubaab yi nga ko jàpp. Daan ne leen nag nañ ko ko jàngal, bu ñëwee liñ ci waroon fay lépp dana leen ko delloo. Xoole yitte jooju.
Way juru sëñ Murtada naka noonu la def, dem na ba bind juróomi kaamil. Ay njabootam yu jigéen yépp dañoo mokkal alxuraan. Soxna Ummi, sëñ Tuubaa ko jàngal mokkal alxuraan, mu jàngal ko xam-xam, woo way juróom wu jigéen ne ko jàngal ko liggéeyu jigéen te jàngal ko àdduna ak nu nuy tontoo, ak nu ñuy tontoo. Gis nga, daa jiital la war a jiitu, doog caa teg la ca war a tege. Way jur wa yërëm ko ak lim doon ab sang tax mu bañ koo defloo dara. Ba am bis sëñ bi woowaat ko ne ko ndax Ummu Kalsoom jàngal nga ko? Mu ne ko damaa yaakaar ne bu demee kër dana am ñu ko mën a liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne ko jàngal ko liggéeyu jigéen, su demee kër su amul ñu ko mën a liggéeyal mu liggéeyal ko boppam, su amee ñu ko mën a liggéeyal tëdd kenn du ko jàng bu boobaa, tëdd moom mën naa yomb. Fonk gi fonk alxuraan bokk na ci mooy daa doon ndigalul Sëñ Tuubaa, mooy képp koo xam ne nee nga am murid laa, Sëñ Tuubaa nee na la. Képp koo xam ne nee nga am murid laa, Sëñ Tuubaa nee na la faaw bis bu set na nga jàng alxuraan. Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadrusin, loolu Sëñ Tuubaa wax. Bépp murid bu aju ci man, boo xam ne taalibi Sëñ Tuubaa nga, Sëñ Tuubaa nee na bis bu set na nga jàng alxuraan. Mooy kon force na nga jàng di jàng alxuraan ba mokkal ko, ba mën koo jàng bis bu set, ndax boo mënta jàng alxuraan doo ko mën a jàng bis bu set, te kon bu boobaa doo mën a jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa li. Kon bokk na ci liñ war a liggéey la Sëñ Tuubaa mooy fexe loolu. Te boo mokkalee alxuraan day tax nga am jikko yu baax yi, day tax nga am jikko yu baax yi. Moo tax Sëñ Tuubaa da daa wax ne ku mokkal alxuraan seetatuma ci moom dara, ndax muñ ak lewet ak lu bari ci jikko yu rafet yi lay boole doog ko mokkal. Daana waxit ne ku mokkal alxuraan xamatuma sikkam, te ku xam sikkam it bul ma ko wax, te ku xam sikkam bul ma ko wax. Ndaw ñi nekkoon ci biir kër gi te mokkal alxuraan, sëñ bi dawul nangu ku leen yónni, wala boo leen di yónni da leen di wax nañ dox waaye buñ daw, ndax liñ yanu dafa diis, ndax liñ yanu dafa diis. Alxuraan nag ci daara yi lañ ko mën a jànge. Daara yooyu bokk na ci taxawu alxuraan, teewoo bërëb yi ñu ko mën a jànge, ndax bu daara ju mënta fu ñuy jànge alxuraan su amul, deesul mën a jàng alxuraan. Kuy jàng alxuraan it bu amul, deesul mën a jàngale alxuraan. Kuy jàng alxuraan it bu amul, deesul mën a jàngale alxuraan. Kon bokk na ci liy tax daara mën a jëm kanam mooy nit doomam jox ko Yàlla. Yàlla ñaar yi rek moo fi nekk, mooy nga jur sa doom jox ko àdduna, wala nga jur sa doom jox ko Yàlla. Jur sa doom jox ko àdduna mooy lan? Mooy jur sa doom joo xam ne Yàllaa la ko xéewale yow, ndax suñu borom nee na mooy mayee njaboot. Su ko neexee mu may la ay jigéen, su ko neexee mu may la ay góor, su ko neexee mu may la ay góor ak i jigéen, su ko neexee mu bañ laa may dara. Nga gis ku la gën fuuf dund ba faatu mës ta gis bàmmeelu doomam. Yow Yàlla defal la tawféex nga am doom, Yàlla may la mu mucc ci yow, mu koy matal, may ko xel di ci def loo xam ne yow mënoo ko ci, ba mu toll ci mën a jàng alxuraan, ba mu toll ci man dara, nga ne Yàlla wóoluwuma la ci, sama bopp laa ci wóolu wala tubaab yi laa ci wóolu. Te ñu ci bari nag noonu la ñuy def. Te nañ ci xalaat, wax ak Yàlla du ay wax waaye ay jëf la. Ñu bari bu seen doom tollee ci bërëb yooyu dañ koy jël yóbbu ko ci école tubaab ba, ngir lan? Mu jàng tubaab. Ngir lan? Mu mën a am àdduna. Ngir lan? Mu mën a am àdduna. Wax dëgg Yàlla, yomb naa xam ku ci yóbbu sa doom, yóbbu woo ko fa ngir mu jàngi diine moom, danga ko fa yóbbu ngir mu jàngi àdduna. Dëgg la, kenn du ne lu bon la, waaye li war a jiitu daa war a jiitu. Na jàngi alxuraan, bu noppee jàng xam-xamu diine, su noppee lum ca mën a teg mu teg ko ca, waaye li war a jiitu na jiitu. Ku ko ci deful, bu ëllëgee yomal xiyaam boo dajeeg sa doom doo siggi. Bu ëllëgee yomal xiyaam boo dajeeg sa doom doo siggi. Te foofa dawante dafa am. Am na nit ñoo xam ne buñ agsee ëllëg yomal xiyaam, ay njaboot yoo xam ne buñ gisantee kenn ku ne da ngay jàpp ci sa loxob doom ngeen ànd dugg àjjana. Am na kër yoo xam ne bu ëllëgee noonu la ñuy duggee àjjana. Li ko waral mooy ay niti alxuraan lañ woon. Doon nitu alxuraan nag, kenn ku ne mën nga koo doon, Yéen soxna yi, yéen góor ñi, kenn mën ngaa doon nitu alxuraan. Daaray alxuraan am na. Yàlla dogal na ci misaal bu ma ko doon misaal mooy daara ji sëñ Mamor taxawal na ko fi. Defar na doomam moom ba mu mokkal alxuraan, mu def ci moom xam-xam, indi teg ko fi muy jàngale. Kon daara am na, kuy jàngale am na. Kon lu des mooy suuxat garabug Yàlla googu, suuxat ko, jël sa alal di fa def, jël sa doom di fa def, jël sa yitte di ko fa jëme. Ku ko ci def loolu tele ne boo gisoon Yàlla it, maanaam di bëgg di nga ko lépp, boo gisoon Sëñ Tuubaa it da nga ko jox sa lépp. Ndax Sëñ Tuubaa ñi daan jàngale alxuraan ñooñu la jàppee woon ak njabootam. Sëñ Mahmoudan Jobbe, doomi sëñ Masamba la, bi mokkalee alxuraan ba bind kaamil, sëñ Masamba andi ko ci sëñ bi. Nee na bi mu ko andee, sëñ bi da koo xëcc ba teg ko ci kawam, moom sëñ Mahmoudan Jobbe, daal di woolu ñëpp ba ñëw, ba gis fi mu àgg sëñ bi. Te sëñ Tuubaa kenn ñeme ko woon a jege, kenn ñeme ko woon a jege, waaye da koo xëcc moom ba mu toog ci kawam, ba mu nekk ci kaw sëñ bi. Sëñ bi wax ne nañ woo ñëpp ba ñëw, bi ñëpp ne leen: "Damaa bëgg ngeen xam ne bis ñi ki tey Mahmoudan Jobbe mii laa jur ak képp moom mooy ku mokkal alxuraan ba bindu kaamil." Mooy ku bëgg a bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa noonu ngay def. Waa daari kaamil ñi daan jàng alxuraan, sëñ bi daa wutoon ñum leen booleel. Am sëñ Ibnu Amar ca la bokkoon ak ñeneen, ne leen: "Dama bëgg ñoom lu ñuy dunde na ngeen leen ko jox, te bu leen leen jox lu." Daal di wax waa daari kaamil ne leen: "Su ngeen jëfandikoo lu yéen la neex." Dawul tëju ko mokkal alxuraan. Sëñ Tuubaa foo masaana mokkale alxuraan wala nga yor ab kaamil ñëw, boo ñëwee da lay ubbi, bu koy jëlit ñaari loxo la koy jële. Kenn mësta gis mu jël ci loxoom lu dul alxuraan. Kenn mësta gis mu jël ci loxoom lu dul alxuraan. Kon il faut que loolu ñu delluwaat ca, di jël suñu alal di ko jëme ci alxuraan, di jël suñu doole di ko fi jëme, waaye di jël suñu njaboot ak suñu jëmm di ko fa jëme. Boole ko di liggéeyal alxuraan. Liggéeyal alxuraan mooy liggéeyal jullit ñi, loolu mooy xidma, te mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Gis nga tuur saw ñaq ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu du kum neex nga man ko, du kum neex nga man ko. Te liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a ñor Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal ko ci alxuraan, ndax moom ci la doon liggéey. Bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Nee na ci alxuraan la doon liggéeyal, te it ci loolu lañ koy donde. Nee na maanaam ci liggéeyal alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na ci loolu lañ koy donde, waaye kenn du ko donde ci ay wurus ak xaalis. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Nee na alxuraan mooy am koomam, mooy léppam, kon mooy ab toolam. Dadaa wax ne bu sóori kitaabullahi, dadaa wax ne képp koo xam ne boo ma romboon ci sama tool may bay, da nga jàdd may ma am ngont mbaa am xëy, dee ma xëyal ci alxuraan di ma ci gontal, dee ma xëyal ci alxuraan di ma ci gontal. Mooy ci misaal sëñ Seexuna mii fi nekk di jàngale, maanaam ku ko jàppale dana dem, ku ko jàppalewut dana dem, waaye ku ko jàppale sa bopp ngay jàppale. Loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam ndax Yàlla ngay defal, du jëmm ji ngay defal, ndax moom li war a nekk ci moom Yàlla noppi na ci. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye liggéeyal ko it ci toolu islam bi. Boo mënta ñëw ci daara ji, santaane nañ ab tool, tool boo xam ne la cay jóge lépp ci alxuraan ji lay delluwaat, nga dem wetti fa saw ñaq, yaa ngi ci biir waa alxuraan, yaa ngi ci biir waa alxuraan. Te waa alxuraan mooy njabootu sunu borom. Te yaa ngi liggéeyal jullit ñi. Te gis nga loolu kañ la lay jariñ? Mooy buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaam. Buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaam, yéen ñi nga xam ne yéenay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tool bi di tuur seenu ñaq, yéen ñooñu bu boobaa bu ëllëgee yowmal xiyaam, Sëñ Tuubaa day wax ne bu nit ñëpp jàqee, bu nit ñëpp tiitee jàq, ndax yowmal xiyaam moom képp kenn ku ne xam na na muy mel, mooy kenn du tal kenn. Ñu wàcce jant bi ba mu tiim boppi nit ñi, seen yuur yi di bax, nit ñi dañuy tiit ba bijjaaw. Am na ñoo xam ne dañuy ay ndaw lañu doon, waaye dañuy tiit ba bijjaaw. Ñenn ñi dañuy xuus ci seenu ñaq.
Sëñ Tuubaa nee na bu jamono yooyoo dañuy dégg kàddu guy woote daan ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, mooy ñi daan xidma. Nee na bu ñu wuyoo ñu ne leen yéen jaar leen ci yoon wi dem àjjana, du ngeen tiit, du ngeen jàq, du ngeen dajeeg dara lu leen di sonal. Waxiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadul waral jawa wal qumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrahin bi ay yuxaalu lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Kon fexe leen ba bokk ca ñooña. Sëñ Tuubaa yi dadaa wax ne man waxuma ko ngir ndamu, waxuma ko ngir ndamu, waaye ku def lu dul liggéeyal ma sànq nga sa jëf. Ku def lu dul liggéeyal ma sànq nga sa jëf. Dégg naa ci sëñ Mor May ma wax ne sëñ Souhaïbou bu moo ko nettali ne ko Sëñ Tuubaa dañ ko bett bis mu jàpp ba noppi jël am njàpp itam di ci barkeeluwaat, di ko raay ci jëmmam. Ñu laaj ko lu mu doon. Nee na sëñ bi booba loo ko fekk mu def dana la ko wax. Nee na sëñ bi ne leen li waral ma jàpp ba noppi di ci barkeeluwaat mooy dama bëggoon sama jëmm ji di ñaar, jenn ji di jaamu morom ji, jenn ji di jaamu morom ji. Kon loolu mooy màggaayug liggéeyal ko. Daal ne leen li ñëpp gis ci jëmm ji ba riir daw jëm ci jëmm ji la jëmm ji gis ci boppam te bëggul ko ko ceppale, te bëggul ko ko ceppale. Kon liggéeyal ko mooy ngën gi am koom, te képp koo gis muy liggéey Sëñ Tuubaa ci lay rawe, mooy raw ku dul moom. Masama am gént goo xam ne danaa koy faral di nettali xasiida Tuhfatul Mutadarahin boobu moom laay jàng ba agsi ci bijaahi Jibril astajib suaali wa ballighanni mablaxa rijaali. Baatu mablaxu rijaal des ci man daal, des ci man lu ci Sëñ Tuubaa war a jublu. Baatu mablaxu rijaal muy àgguwaayu góor ña. Léegi lu mu ci war a jublu dëggan, ndax nitu tasawuf moom waxam day kawe. Sama xel dem ci ne naa baamu bayit bi, ma téye sama kurus, guddi la may wax bayit yi, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba nelaw. Bi ma nelawee ma gént ay nit ñoo xam ne ñu am jëmm lañ, takk seeni ndigg di liggéey ba seeni ñaq di rot. Ma dégg kàddu gu kawe mu naan ma mablaxu rijaal mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba saw ñaq di rot. Loolu mooy àgguwaayu góor ña, góor ña. Te loolu sikkuwut, mooy Sëñ Tuubaa nitu Yàlla dëgg moo ko mën a liggéeyal. Maanaam képp koo gis muy xëyal Sëñ Tuubaa di ko gontal, maanaam kooku ak wilaayatu mi ngi ci moom, bu ko xamee ak bu ko xamul. Te ëllëg yowmal xiyaam la koy xam, ëllëg yowmal xiyaam lay doog a xam lim doon def mooy lan. Sëñ Omar Mbàkke Gelongal ñëw na ci sëñ bi waxtu timis, timis di jege si, muy ñëw fekk ñu tijji bunt yëpp, muy jawal si seen sëñ bi. Waaye bi mu koy doog a seen xàmmeewu ko, ndax lim ko gis mu koy def mooy daa gis sëñ bi di roñ am matt di ko dugal ci biir mattum jalobaan moo xam ne dañ koo sippi woon foofu. Nee na mu seen sëñ bi di ko roñal boppam. Bi mu ko gënee jege boo xam ne sëñ bi la, mu daw rek àkk ko ngir bëgg a àggal liggéey bi. Waaye nee na bi ma ñëwee, bi ma dalee ci kaw sëñ bi, dafa mel ne ci afal ndànk. Nee na ma ne tekk, mu ne ma da ngaa bëgg a def, da ngaa bëgg a liggéey? Ma ne ko mu ne ma fobal yóbbu. Nee na ba ma tàmbalee fob di yóbbu ba noppi, mu ne ma dikkal ma leeral la, xam nga li ma doon def lu ko waral? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko damaa demoon barsaq, ma gis fa ñoo xam ne xéewal yañ nekke ak daraja yañ am ak la ñuy dund ci bànneex yéem na ma ba ma la borom ne ko ñooy ñan ak lu leen ko war a may, ñooy ñan ak lu leen ko war a mën a may. Nee na sama borom ne ma ñii mooy ñii liggéeyal Ahmadou Mbàkke te duñ tàyyi ca liggéey ba, mooy ñii liggéeyal Ahmadou Mbàkke te duñ tàyyi ca liggéey ba. Moo tax am na kilifa gu ko mas a laaj goo xam ne daa ñëw fekk taalibe yi di liggéey, naaju tàng jër, solu ñu ay dàll, biir kër sëñ bi daawuñu fi soli dàll. Mu yërëm leen ngir yërmandeem, daal ne sëñ bi man dama leen a yërëm ci naaju tàng wi. Sëñ bi ne ko boo xamoon fay gi ma leen ci fayee de doo leen yërëm. Mu ne ko wàlli yu njëkk yi de xam naa liñ daan fayee moom ku leen liggéeyal.
Sëñ bi ne ko tuddal ma ci ñenn ci ñi ngi ci xam. Mu ne ko am na ku ñuy wax Ahmadu Cheikh, nee na ku ko liggéeyal ba mu gërëm la, mel nga ne ku jaamu Yàlla 70 at. Daane ko am na kaneen nag ku ne ku ko liggéeyal ba mu gërëm la, mel nga ne ku jaamu Yàlla 100 at. Sëñ bi ne ko man de taalibe bi may sàkketloo mu di ma sàkketal, ba muy sàkket ba ca digg ba am xànc gu dagg, mu taxaw di ko takkaat. Diggante boobee mu taxaw di ko takkaat moo yem ak jaamu Yàlla 1000 at. Mu ne ko kon de maa ngi jóg ànd ak ñoom. Sëñ bi ne ko mat na ko de. Te kooku kilifa la, maanaam kilifa la, nitu Yàlla la. Kon loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Baax na fu ne, waaye liggéeyal ko ci Alxuraan te teg ko ci ndigal nag moo ci gën, te teg ko ci ndigal. Kenn mënu koo jox sa alal it te doonul da koo neex. Maanaam Sëñ Tuubaa, koo gis mu yor alalam man koo jëme ci sëñ bi, kooku dafa am tawfiq. Ndax Sëñ Tuubaa kenn du ko jox lum la dul fay. Kenn du ko jox lum la fay. Te li nga yor lum néew néew, saa boo ko jëmee ci Sëñ Tuubaa gis lu ko fu wuutu, lu ko gën, lu ko ëpp itam. Ndax Yàllaa tax kuy jox Sëñ Tuubaa, Yàllaa tax. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin. Moo tax dafa am ñett ñu ànd ñëw ci Sëñ Tuubaa, ñetti nit. Kenn ka yor ak njaboot goo xam ne takku nañ ci këram. Kenn ki ñaar la am, kenn ki benn doom la am, te doom ji moo ko yor. Biñ ñëwee ci sëñ bi, ki yor ak njaboot daal ne sëñ bi: "Jox naa la ab lim ci sama njaboot", daal di tudd seeni tur. Ki ci des daal di wax sëñ bi ne ko: "Jox naa la sama doom sàngam." Moom ñaar rek la am, joxe na kenn ki. Ki nga xam ne benn doom rek la am te doom jee ko yor, tàmbali di xalaat moom nu mu war a def. Tàmbali di xalaat moom nu mu war a def. Waaye bi muy xalaat, gi xool ko. Bi sëñ bi siggee, seeni bët daje. Sëñ bi daal ne ko: "Àndaar, ana bu dee jenn ci kër, nuñ ko war a def? Àndaar, ana bu dee jenn ci kër, nuñ ko war a def?" Mu ne tekk. Sëñ bi ne ko: "Da nga koy faru su delsee di sàq. Da nga koy faru su delsee di sàq." Mooy kenn ki nga yor te kenn rek la, nga bëgg koo jariñoo te xam nga ne mënu laa jariñ, mënu laa matal. Maanaam boo ma ko joxee, bu delsee, maanaam lépp la lay mënal. Mooy li Cheikh Ibra Fall waxoon ne Sëñ Tuubaa, ku fa yebal sa doom, bu delsee di sa baay. Ku fa yebal sa sët, bu delsee di sa maam. Ku fa yebal sa jarbaat, bu delsee di sa nijaay. Maanaam kilifteef ga la Yàlla di def ci. Kon nag na ngeen gën a góorgóorluwaat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te it na leen jaral lépp, nañu jaral lépp sax laay wax. Maanaam liggéey bi nanu jaral lépp, ndax Sëñ Tuubaa daf koo jar. Li feek demu leen bañ leen di ko aaye, demagu leen fenn. Murid yu njëkk ya, murid yu njëkk ya, am na ñoo xam ne daa dañ toog ay fan duñ lekk, duñ naan. Am na ñoo xam ne dañ ci daan boole di nangu seeni soxna. Am na ñoo xam ne dañ ci daan boole di leen dóor, di leen génne seeni dëkk. Waaye ana ñu tey ak ña leen ko daan def? Ana ñu tey ñoom ak ña leen ko daan def? Foofu mooy mujjuwaay bi. Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal, lu ne dégg na ko. Maanaam moo tax saa boo sóoboo ci yoonu Sëñ Tuubaa dëgg, li ngay njëkk a dégg mooy dafa dof. Maanaam bëggul boppam, bàyyi fi say waajur nangam. Lool yooyu ngay dégg. Sëñ Tuubaa ci jëm boppam dañ ko daan jiiñ ak dof moom. Ba muy wax qaalu safihun li sarfi anhumu basari, booba ak ndof lañ ko daan jiiñ. Qaalu safihun li kaw nii, qaalu safihun yu bëree bëri la boole. Nee nañ ma damaa dof ngir li ma ragalut ku dul Yàlla ak li ma wuuteeg moykati Yàlla yi, mbindeef yi nga xam ne ay moykati Yàlla lañ. Nee nañ ma damaa dof, nee nañ ma damaa dof, yu bëri la boole. Daan ne waaye fa mujje mooy alhamdulillahi in kaanat safahatuna idaamatal wirdi wal athkaari wal fikari. Maa ngi sant Yàlla bu baax su fekkee sama ndof mooy tudd Yàlla ak saxal wird ak di xalaat Yàlla. Bu fekkee loolu mooy sama ndof, baax na. Li tax jàppee ko dof mooy daa fàtte woon boppam, jël léppam jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñun tamit suñ bëggee jariñu, il faut que ñu fàtte suñ lépp, jël lépp jox Sëñ Tuubaa, ndax jar na ko fi noonu. Moom léppam la joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jumlatu maali Wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Jumlatu maali, sama alal jépp la wax, sama alal jépp jël naa ko. Wa samay daa yépp, walam ak sama xalima, hadiyatun lil Mustafa, lépp jox naa ko hadiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Àgg sax ci ne maanaam sama jëmmi bopp, sama ruu, sama yaram, samay doom ak samay wayjur sax jox naa leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boppam yonente bi. Te nun àggagunu foofu, àggagunu foofu. Kon bu nu sunuy alal gën sëriñ bi, bu nu sunuy jëmm sëriñ bi, waaye nanu sëriñ bi gënal sunu bopp, gënal nu sunuy alal, gënal nu sunuy njaboot. Ndax sëñ bi laaj gi ñuy laaj sunuy alal ak suñuy njaboot du caagi ne da koo bëgg a dimbandikoo, ndax moom boroomam defal na ko lépp. Da daa wax ne su ngeen gisee ma di leen laaj seeni alal ak seeni doom, du caagi ne dama bëgg alal mbaa dama bëggi doom. Ana lu ko waral? Day fu alalam ak doomam nekk ab xolam du tam, ku sab xol dul jóg ci man doo yàqu. Fu alalam ak doomam di dem, ab xolam dafay jëm. Te Sëñ Tuubaa nee na man ku sab xol dul jóg ci man doo yàqu mukk. Kon suñ lépp nañ ko boole jëmee ko ci moom, ndax sonn nanu, liggéeyal nanu it lu ëpp loola. Sonnal nanu, liggéeyal nanu lu ëpp loola, te bañ koo booleeg dara itam boole ci. Maanaam ba ab murit day maanu. Maanu gi mooy bul tudd kenn ci niti lislaam ni di ca teg lu ñaaw, ndax nitu lislaam ku ne rek waaye Sëñ Tuubaa la. Ku nekk ci lislaam te muy dëgg, waaye Sëñ Tuubaa la. Waaye nag na nga xam ne am nga koo xam ne kenn amu ko, am nga loo xam ne maanaam kenn amul lu ni mel. Kon nag jàppe ko noo xam ne doo ko jàppee dara. Nanguwul yi nag Sëñ Tuubaa nanguwul ku koy wutal moroom. Maanaam wutal moroom Sëñ Tuubaa bokk na ci pas-pas dana ko def. Nit dana pas am pas-pas boo xam ne la muy pas-pasam mooy dendale Sëñ Tuubaa kenn. Loolu be kenn waru koo xalaat. Maanaam xam-xam nanguwu ko, am xel mu sell nanguwu ko, ngor nag waxaale ma ko. Sëñ Xamsatu Jaxate nee na, Sëñ Xamsatu Jaxate nee na damaa xëy si bis ci sëñ bi, fekk sëñ bee ko woolu. Nee na bi ma ñëwee nag ma fekk ko ci melokaan woo xam ne maanaam yëllul ci man. Mooy sëñ bi dafa am ay melokaan, day jaxasoog nit ñi, di jaxasoog jinne yi, di jaxasoog malaaka yi, di jaxasoog waa barsàq. Maanaam Sëñ Tuubaa ni mu daan jaxasoog ñiy dund, noonu la daan jaxasoog ñi faatu. Sëñ Paate Amar bi mu faatoo, sëñ bi da ko daan woowaat lu bari, ndax dafa takkoo woon ak sëñ bi. Waaye day mel ne sëñ bi day faay ne faatu na. Am bis mu ne mu woolu ko, ni mag ñi dawuñ ne ko duñ ko wax dara, dañoo jóg rek mel ne mi ngi fi, ñu koy seet. Nes tuuti ñu ñëwaat, sëñ bi ne leen fàtte woon naa ne nekkatul ci waa fii, mi ngi ci waa fee, mi ngi ci waa barsàq. Daan ne waaye li tax ma koy tudd lu bari mooy dafi dul jóg. Te boobu fekk na mu faatu bañ denc ko. Sëñ bi daan ne ni may jaxasoog yéen laay jaxasoog waa barsàq. Daan ne waaye ñoom bu ñuy ñëw, bu may jaxasoog ñoom seeni bopp day sëq. Yéen nag moo tax ma leen di digal ngeen di wat seeni bopp, ndax mooy tax ma di leen xàmmee. Loolu la leen digaloon. Gis nga kon ñëpp la daan jaxasool. Léegi nag melokaan yi muy jaxasoog waa barsàq, boo ko ci fekkee du melokaan woo ko war a fekk yow mi nekk ci àdduna. Moo tax sëñ Amsatu nee na bi ma ñëwee fekk ko ci melokaan bu ma ko warut a fekk, damaa daal di génnaat. Nee na bi may génn, sëñ bi ne ma kooku Amsatu, ma ne ko waaw, mu ne ma aksil. Nee na bi ma ñëwee bëgg a toog ci wetu càmmoñ gi, sëñ bi ne ma doxal nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi. Nee na bi ma ñëwee toog ci wetu ndeyjoor gi, sëñ bi ne ma Xamsatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ku amee puutar te mënoo jam, mbaa boo mënee jamit ñemewoo ci àll bi, da ngay seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi nga jébbal ko say puutar. Nee na ne tekk, ma ne tekk. Ba yàgg mu ne ma Xamsatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar day sooyu leen, ndax dugg naa àll bi, rëbbi naa ba ñëw, li amoon njariñ ci àll bi lépp andil naa leen ko, dara desatul lu dul setal seeni loxo ba mën a jëfandiku ci rëbb mi.
Xamsatu nee na bi ma waxee loolu, ma ne ko: Mbàkke, bu ma ko sañoon di am lu ma la dagaan foofu. Nee na sëñ bi ne ma: sañ nga ko. Nee ma ne ko: nun dey Mbàkke, taq gi Yàllaa nu ko binde ba tax na mënunoo set, te suñ taq gi mënta xajamal sa set gi, te sa set gi mën naa suturaal suñ taq gi. Ma bëgg nga yërëm nu, sarax nu, dimbale nu ba nun mën a mel mën a jëfandiku ci sa rëbb mi. Sëñ bi nee na, sëñ bi ne ko: noonu la soobee sa borom. Daa ne ko: loolu sax taxutoon ma doon la woo. Li ma la doon doy mooy Seydina Jibril léegi la fi jóge. Ma di la xamal ne lu weesu tey soo ko fi gisatee, ziyaar si maa ko fi indi, waaye du lenn ndigal lu muy jële fa sama borom di ma ko indil mbaa xam-xam bu may xamal si. Ndax li des ci li may séq ak sama borom, sama borom da ko caa seppi ba mu set wicci, te bu ko ci wanoon lu toll ne dara dana ruy ba mel ne kawar guñ dugal cib taal. Ne ko: Xamsatu, mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: mbaa bokku leen ci ñi may tudd di tudd kaneen? Mu ne ko: fasuñu ko yéene de. Sëñ bi ne ko: bu leen ko def de. Ne ko: li des ci àdduna, bokkaale gi sama borom gën a bañ mooy tudd ma di ci teg kaneen ngiruk tëkkale. Sëñ Amsatu nee na am lu sëñ bi dem ba di ko bëgg a waxaat, daal di gaaw jël kaala gi teg ko ci, def ko, taf ko ci gémmiñam. Ne ko: Amsatu, mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: li des sax sama borom nëmmul mu feeñ fii, waaye ba booba, waaye ba booba. Kon loolu li muy tegtale mooy bëggul ku koy tëkkale ak nit, tëkkale. Bëggul ku koy tëkkale ak nit. Ndax maanaam loolu da koy bind ci ay xasidaam, maanaam Yàlla da koo ber. Afradanil baaqi, loolu lay wax. Wala mu naan wa misaali faata, maanaam ku mel ne man dootul am. Matxu nabiyil Mustafa qaadali maa laa yura shakli wa fi daarayni shakli laa yura. Maanaam ku mel ne moom nee na dootul amati. Te loolu li koy firndeel mooy fépp fi mu jaar ak lim daj ci ay coono ak i mettit ak li ko boromam añale nag. Nee na sëñ bi tàllal ma loxo yi, ma leewi ko, daal di buub foofu ba mu set. Sëñ bi moom bu yaatoo te set rek, la muy njëkk a def mooy jaamu boromam. Nee na julli jot, nee na sëñ bi di ko jiite ak julli foofa. Waaye bu ko daan nettali, daa wax ne julli googu sëñ Tuubaa moo xam fa mujj, waaye man xaw ma ko. Nee ndax dañoo tàmbalee julli, biñ jullee ba ci biir julli gi lu mel ne loo xam ne ëpp na jinax te àggul ci kaña. Nee na daal di ñëw ne yoxoos ci biir mbubbum sëñ bi, dugg ci biir. Nee na muy yëngu di yëngu, mu wóor ma ne ci jëmm ji lay jëfandiku. Bi mu génnee, neen dafa taq deret, daw romb ma, waaye sëñ bi yëngutuwul. Nga xam ne nee na diggante boobu moom dafa daal di xëm. Nga xam ne nee na bi mu noppee daa fekk sëñ bi di ko tiim ko di ko ñaanal. Waaye sëñ bi da daa wax ne amtil lu may mu jekki-jekki gis soxna Jaara di ñëw. Soxna Jaara. Sëñ bi nee na keroog bi soxna Jaara di ñëw fi moom it, jigéeni àjjana yi la àndal. Bi ñu ñëw ñi ngi wayantoo xasiida Mawaahibu Naafi ba toll ci salla alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaay alayka sallam dëban wa karram man bi ka asam ala timaay. Nee na foofu lañ toll. Nee na bi mu ñëwee daa jàpp ci ay waggam rek, ne ko sëq, ne ko tegg, ne ko demal liggéey, ñii dañ lay sonal rek. Kon gis nga ne suul nañ ko ci biir am pax, te Sëñ Tuubaa nee na alxuraanu ko fa peeg ba dara laalu ko. Moo tax nee na du ko yemaleeg dara ci àdduna, du ko yemaleeg dara ci àdduna. Bokk na ci jafe-jafe yooyu mu fa dund moom Sëñ Tuubaa, àggoon nañ ci di ko lakk ci ab fuur, maanaam lakk ni ñuy lakke am xar ci ab fuur wala la neen. Sëñ Tuubaa nee na àgg nañ ci di ko def ci def ko ko. Li may wax it sëñ Maxtaar Silla, sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg moo ko nettali. Sëñ Maxtaar Silla nee na dafa am bis may sëñ Tuubaa di tàngal kafe. Sëñ bi néew na lu mu daan tàngal lu kafe. Nee na bi muy tàngal kafe gi ba kafe gi di bax, waaye sëñ bi jëlut baraada bi. Nee na ma defee ne da koo fàtte, da koo gisul. Nee na bi ma àkkee baraada bi ngir teggi ko, fàtte koo jàppee dara, fàtte koo jàppee dara, nga xam dafa tàng. Nee na bi ma ko téyee rek mu lakk ma. Nee na ma bàyyi sama loxo daal di wiccax.
Sëñ bi ne ma saf ñaw digalle ko, digalle ko mooy jàppe ko dara, wutal dara jàppe ko ko. Sëñ Matar Sylla nee na ma wut ab morso jàppe ko ko, maanaam ab sagar rek jàppe ko ko. Nee na sëñ bi ne ma Maxtaar Sylla, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sawara moom ku dul seen waa ji ñemewu ko. Daane ko bi ma nekkee ci tukkib géej gi, tubaab yi bis yi lakk yi dañ ko daa ay ayloo, ku aayee boo ñëwee dañ lay lakk ba nga ñor ñu sànni ji la. Daan ne ko diw sàngam de keroog ba mu aayee fa la ma fekk, waaye ba mu ñëwee dane ma damaa bëgg nga dox sama digganteeg sawaraw àllaaxira. Sëñ bi nee na ma ne ko dox naa sa digganteeg sawaraw àllaaxira. Sëñ bi daal di wax sëñ Maxtaar Sylla ne ko moom de dafa wóoluwul, waaye bu ne ma woon sawara woo sax du ca lakk, moo tax dañ koo lakk ba mu ñor ñu sànni ji ko. Daa ne ko waaye yéen de cey seen waa ji moom ba mu aayee luñ daa lakk benn yoon rek dañ koo lakk ñetti yoon wala fukki yoon ngir ne moom mii li koy faagaagal bokkut ak liy faagaagal nit ñi. Daa ne ko moo tax keroog dañ koo lakk ba mel ne ak soy, ñu ne ko ubbet ne ma ca yulub, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defe ne bu doon luy ñor war na maa seey. Ñu ne ubbet fekk ma may julli. Daa ne keroog ba ma ne faa tegg sama tànk, yëg naa fa ab sedd boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow maa ngi koy yëg. Sawara moom ku du seen waaj ñemewu ko. Kon loolu ci coono yam fa daj la bokk. Ki daj coono yi yëpp ngir taxawal lislaam ak xeet li mbindeef yi, te lii mooy liñ ci mën a tudd, mooy liñ ci mën a tudd. Ndax sëñ bi am na ci yoo xam ne moom ci jëm bopp dane du ko tudd ndax du ay teggin ci moom, ci diggante ma boromam ci ay coono, te lépp Yàllaa tax mu def daj ko. Kon ñun lum ñu war a jaral ak fu ñu ko war a teg ak nu ñu war a doxee ak moom, ak nu ñu war a doxee ak moom, lépp Yàlla teg na ko ci loxoom moom Sëñ Tuubaa, lépp Yàlla teg na ko ci loxoom. Moo tax képp ku ko bëgg te di ko liggéeyal, li nga bëgg lépp da nga koy am. Mooy li waxoon ne xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Mooy li nekk li ko Yàlla jox kenn mënu koo bind, nekkul ci ay kàggu, ndax sañ-sañ la ak nammeelu boroomam akuk jagle, te loolu Yàllaa ko ko defal. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal, na nga muñ, na nga muñ lépp loo ci daj, fàttaliku li Sëñ Tuubaa daj ci ay ab liggéeyam. Kon nag gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi, gën a góorgóorluwaat ci bëgg Sëñ Tuubaa ak di ko topp, gën a góorgóorluwaat ci fonk alxuraan, waaye jàppale ñooñ alxuraan, jàppale it daaray alxuraan ak ndaw ñi nekk ci alxuraan, te xam ne ki ngeen àndal, ki ñu àndal, maanaam lépp Yàlla sun borom ci njariñ da ko teg ci loxo. Mooy li sëñ Bay Jaxate waxoon ne la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul Màkkaa ki Faas ak ki xaay, fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp, yow mii Bàmba yaa di nga jaay. Loolu sëñ Bay Jaxate wax. Am na bayit um koy tagge it di wax ne ma jóg gàddu man ba géwal sama ndënd mii, te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan, ba fóoree ki kaang ak ñépp ne jàng fii jëriñ, mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla yi ne nun bunti Yàlla yi ñoo ko yor, mu jóg dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne ñun lii ñu yor ku ci bañ du dem, mu jóg teggi leen ak seen yëf ñu bokk ne moo fi daan. Ba buurub tubaab it ne ñu mos waa ji ñoo ci des, mu yëm mu ne gar fit yépp dem ñu ne moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan. Kon li ñuy mujje te daaneele ko te muy li ñuy daaneele mooy dénkaane Sëñ Tuubaa yi ci zahir biñ koy noppee gis bis boobu la. Dénkaan boobu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko bind. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na moo ko bind te da koo fekke moom lépp, da ko bind tudde ko xutbatu wam sasin, xutbatu wam sasin. Sëñ Mat Lamin dafa wax ne bisu gaawu 16 fan ci weeru tamxarit, bisu gaawu 16 fan ci weeru tamxarit, Ginnaaw buñ jullee tàkkusaan ba noppi, ginnaaw biñ jullee tàkkusaan ba noppi, ci la Sëñ Tuubaa wax ne na ñëpp daje, na ñëpp daje. Bi ñëpp dajee, sëñ bi laaj na leen: tey la ñaata fan ci weer wi? Tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko tey la 16 fan ci weeru muharram, maanaam tamxarit. Sëñ bi daal ne kon dama bëgg ngeen dal te dalal njaboot yi te wàññandiku génn bi ak wëreelu bi lu dul lu mënta ñàkk ba keroog ñuy àgg ci bisu gàmmu ga wala ba keroog bi weeru gàmmu gi di jeex. Dal ne leen: yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla seen boroom, moom mi leen bind, boyal leen ngir ngeen jaamu ko, waaye tënku leen ci ay ak weddi ba mënu leen koo jaamu niki yéefar yi. Tënku leen itam ci ay bàkkaar ba mënu leen a rafetal jaamu gi niki naafeq yi. Yéen Yàlla da leen a bind, boyal leen, tinki leen ba ngeen mën koo jaamu. Kon na ngeen ko jaamu jaamu sant, na ngeen ko jaamu jaamu sant. Na ngeen sàmmanteeg it ak Yàlla seen boroom mi leen xamal ay ndigalam, te ndigalam yooyu moo leen di wommat ba tàbbaleen àjjana, ngeen sax ci mbég moo xam ne ak tiit dootu ca topp mukk. Na ngeen sàmmonteeg ay àqam ci xamal googu mu leen xamal ndigalam yooyu, te sàmmonteeg ay àqam ci ndigal yi mooy jëfe ay ndigalam. Na ngeen sàmmonteeg ay àqam itam ci ay tereem yi mu leen xamal, te tere yooyu mooy li leen di wommat di leen jëme sawara. Te bu ngeen fa demee da ngeen sax ci tiitaange joo xam ne dootu leen ci jóg ba mukk. Kon na ngeen sàmmonteeg àq Yàlla ci xamal gim leen xamal ay tereem, te sàmmonteeg ay àqam ci ay tereem mooy bàyyi lépp lu muy tere. Wax nañ ne si xam Sëñ Tuubaa léppam kiimaan la, maanaam biñ koy denc ay kiimaan da cee feeñ. Seelaay Mbàkke nettali na ne Sëñ Tuubaa biñ koy indi Tuubaa rek, biñ indee, biñ duggee ba ci biir Tuubaa, oto bi bi mu duggee Tuubaa, ñi nekk ci biir oto bi dégg nañ ci kàddu Sëñ Tuubaa mu wax bismillah, bañ xam ne moo ko wax, bañ xam ne moo ko wax. Biñ koy dugal ci biir barab bi, nee ñoom ñëpp dégg nañ mu wax bismillah, bañ xam ne moo ko wax. Waaye bi ñu waree denc, bi ñu waree delloo suuf si ci biir diggante boobu, mag ñi dañoo taxaw diggante boobu, as diggante ñu taxaw mooy kenn ñemewut a njëkk a jël suuf si def ci. Sëñ Mbàkke Buso moo jekki-jekki daal ne minhaa xalaqnaakum, daal di sotti. Bi mu ko defee am na ku saalit daanu ba am lu mu wax, waaye teewul mu dolli minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Biñ suturaalee ba bay doog a àggal noonu, nga xam ne yëkkateeguñ jal bi, ci la fajar jot. Ay waxtu 10 heures jàpp 11 heures lañ jëlee Sëñ Tuubaa Njaaréem. Booba diggante bi sori na, 10 heures 11 heures jamono yooyu. Biñ agsee guddi na, ci lañ nekk ci liggéey bi laataa ñuy noppi. Bi ñu toll foofu la fajar bi jot. Abdourahmane Tandax yu daal di noddu, Sëñ Mbàkke Buso daal di jiite, ndax dañoo waxoon ne sëñ bi dañ leen woon lépp lu ngeen def ba julli jot na ngeen ko bàyyi dem julli ci. Moo tax dañoo dagg lañ doon def dem julli. Bañ jullee ba noppi ci lañ doog a yëkkati nag barab ba. Kon lii mooy dénkaan bi Sëñ Tuubaa mujj dénkaan, waaye lii mooy ak mujjëm itam ci zahir. Kon dénkaan la bu mat a jàpp, ndax mooy bi mujj jox. Weesuwul nag ragal Yàlla, jaamu, jaamu boo xam ne dañ ciy jublu sant sa borom. Loolu la ci misaal, jaamu boo xam ne dañ ciy jublu sant sa borom, ndax dana Yàlla moo leen boyal ngir ngeen jaamu. Ndax am na ñu mënta jaamu Yàlla ñoo xam ne suñu borom a leen tënk ba mënuñu koo jaamu. Am na ñoo xam ne ñi ñuy jaamu waaye seenu jaamu mënta rafetal rafet. Lu ko waral mooy suñu borom moo leen tënk ci ay bàkkaar. Sëñ Tuubaa nag yéen moom gannaaw Yàlla tënk na leen ngeen mën koo jaamu, kon jaamu leen ko ngir sant. Ba ca des mu digle jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi ngir sàmmonte ak Yàlla. Ba ca des mu digal ñu sàkku xam-xam te jiital xam-xam Bu ñu amal njariñ, te mooy li ñuy xamal li ñu Yàlla digal ak li ñuy xamal li ñu Yàlla tere, te suñ ko xamee ba noppi ñu jëfe ko. Mu ne lii mooy li nga xam ne ñu njëkk ñi ci leen jiitoo, ci leen rawe, te ku bëgg a jiitu wala nga bëgg a raw ci ngay jaar. Mu digle it farlu ci julli juróom, farlu ci saraxe, farlu it ci ñaan. Ci biir dénkaane bi it mu digle ci xamal nu melokaanu jullit ñi, melokaanu yéefar yi, melokaanu naafeq yi, nga xam ne nit ku nekk di nga xam yow foo ci bokk yow. Daal ci tere it parparloo. Parparloo ci biir dénkaane bi sëñ tere na ko ci. Parparloo mooy kenn ku ne defe na li nga nekk rek wér, mooy kenn ku ne da ngaa war a jàpp ne li nga nekk wér na, baax na, waaye la keneen nekk wér na, baax. Kenn ku ne jàpp li nga jàpp. Mu ne waaye bu leen mel ne yahuud yeeg nasaraan yi, wa qaalatil yahuudu laysat nasara ala shay, wa qaalatil nasara laysat yahuudu ala shay. Kon loolu mooy dénkaane Serigne Touba bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal mucc bu sax bu ànd ak xéwal. Fii nag wax fi du yomb tey, ndax borom xam-xam rek la fi jóge. Waaye ñun moom dañuy sant tey ñaan Yàlla dolli xéwal bu baax a baax a baax. Waa daayira bi moom, man dama leen soññu de, dama yaakaar ne defaguñ dara, dara defaguñ ko fi mu nekk nii. Nañ gën a góorgóorlu baax, takkuwaat, ndax lii de wax dëgg Yàlla kontaan tey fi la commencé, fa la yem. Sëriñ bi moom ñun amuñu peer, dañ koy ñaanal mu gudd fan te wér ak njabootam yépp. Taxawaay bi rafet na trop, Mbàkke Balaye si. Sëriñ Cheikhouna Mbàkke, taxawaay bi rafet na, yaag say mag, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Waaw, daayira bi moom amuñu seen pay, waaye nag am nañ suñu yéene ak suñu xalaat bu rafet, di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waa daayira bi yépp nag ñu ngi leen di sant. Waaw, ñu ngi leen di sant ndax taxawaay bi rafet na, taxawaay bi dara manqué wul. Waaye nag lii nañ jàpp ne dañuy doog a commencé, dañuy doog a door. Nañ gën a góorgóorlu baax a baax a baax. Man de sama laxasaay tey laa ko gën a féetale, mel ne def ma dara ci daayira bi. Te yaakaar naa ne yéen ñi ne sama gannaaw itam foofu ngeen teg seen tànk. Yàlla na Yàlla jàppale ñu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ku fi def sa ñàkk, Yàlla na ko saa borom ful, defal la ko ca fa yàq yeggut, yokkal sa teraanga, yokk sa sutura, yokk sa barke bi hormati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon dañuy santaat Yàlla bu baax rek. Waaye nag danoo wax ne administration bi, ku ñuy wax professeur Ngagne Sène ñëwoon na fi, waaye ku ñuy wax Dame Diop mu dëkk ci Cikki ñëwoon na fi, waaye jëmm ji yegg si léegi mooy Ablaye Diop dëkk ca Ndiago. Ñuy santaat Yàlla bu baax nag Mbàkke, di ñaan Yàlla sunu borom mu gën laa yàggal. Ndax it nag damay faral di wax ne Ablaye Gueye doomu Papa Gueye ca Daaru Rahman moom moo ñëw noonu yegg si léegi doon taalibe ci kër gi. Waaye nag balay sa Mbàkke, dañuy wax ne gaynde du jur xar, gaynde rek lay jur. Ñuy ñaanal sa doom ji nag Serigne Mamor Mbàkke, ñuy ñaanal sa doom ji Sëñ Seexuna, Yàlla sunu borom yàggal ko fi moom it. Ndax it nag taxawaayam rafet na ci tund bi. Man de ku nekk xam na ne ku ñëw ci ron Serigne Abdou Baaxe dag ma fa fekk ma toog, waaye jëfam ci kër diine yi, taxawaayam ak barab bii mu toog moom moo tax ma yëkkati kàddu yi ci moom. Yàlla na nga yegg li yoon Mbàkke, sa yéene yëpp Yàlla yeggali ko. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Diouf, nekk président daayira moom it ca Ndakaaru. Kon ñu bokk ko teewlu rek, ndax tey nee naa leen bés bi doon na bés boo xam ne bésub Serigne Touba la, bésub daara la, waaye it doon na bés boo xam ne bésub islam la.
Kon Sëriñ Bassirou, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin lil makin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te muy assalaamu aleykum. Waaye di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mamour Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ne si ni teew nañ ci bés bi. Waaye di nuyu tamit Sëriñ Cheikhouna, di suñu responsable de moral ci daara ji. Di santaat bu baax tamit suñu jëwriñ nga xamante ne ñoo fegoo ànd ak moom ci liggéey bi, te mu jëloon kàddu gi léegi, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax. Naka noonu tamit ñu ngi jël siyaar tamit bu baax di ko teg ci loxol suñu kilifa di Soxna Faat Fall, moom mi nga xamante ne si ni moom moo jiite soxna yi, te it ñu taxaw si taxawaay bu am solo. Kon tamit ñu ngi leen di beral ak cant bu baax. Kàddu yi nag daanaka xam naa ne du doon lu gudd, ndax li tax mooy jeetaay bi yàgg na lool te toogaay bi tamit metti na lool. Waaye dafay baax te dafay yell soo àndee am mbooloo diirub at ngeen di liggéey ngir bés bi ba yegg ci fii, dafay baax tamit bu baax ngeen yëkkati ay kàddu ak ay cant jëmale ko si ñi nga xamante ne si nii ñoom nga doon seqal liggéey boobu. Ndaxte laajte métti na, waaye tamit joxe moo ko gën a métti. Te Yàlla def na tamit ñi nga xamante ne si nii ñoom lañ ko seqal yépp te ñu nekk sow, ñenn ñi sax ñu ngi ba bitim réew, waaye teewul li jamono di métti métti yépp, kenn ku si nekk liñ la sasoon nga fexe ba motale loolu. Te kon day tënku rek ci li Sëñ Abdoulaye doon wax naan Serigne Touba xamul nawet bu nangu, xamul nawet bu gànt, xol yi ñoo ko nangu. Kon bu ngeen gisee jotaay bi tamit ngeen xam ne wax dëgg Yàlla ñooñu def nañ ci liggéey ba am solo. Waaye tamit daayira bi yëpp fii la, waaye comme day màgg ba def ay branche, looloo waral tamit lenn li nekk sowu mën a joogu tamit ci li nekk fii. Kon sëriñ bi ñu ngi leen di santaat bu baax ci li fi jib ci waxtaan ci alxuraan, ndax sëriñ bi léppam alxuraan la, ndax rafaaxu kitaabullahi wal Mustafa nabi. Kon léppam daf ko tënkoon ci alxuraan, bëri na fu mu koy wax. Kon dañ ci am mbégte bu baax ci niñ yëkkatee, ci niñ taxawee bés bi ak ci li fi tari ci ak ñi fi tari ci alxuraan, nga xamante ne lu bëri ñu ngi, ñu ëpp ñooñu ñu ngi ci biir daara ji, te lépp sosoo fii. Nga xam ne fii biñ koy sanji, boo mësaan a bëgg a wàcce kaamil, da ngay dem ba laalo yi jëli ji fa ay nit ngir ñu wàcce la kaamil. Loolu yàggul, barki démb. Kon bu sëriñ bi ñëwee def fi daara, ay tuut tànk mën a ñëw wàccee la kaamil, say doom mën a ñëw ci daara ji jàngi si, ñibbi si waat ci kër gi, loolu tawfeex la. Ndax ñun bi ñuy si tollu war a jàng, dañu daan fayal pour ñu jàng wala ñu dox lu sori ngir bëgg a jàng. Kon mag ñooñu buñ fekke woon lii tey dana nekk ak cant bu baax ci ñoom. Kon ñu ngi santaat bu baax mbokk yi, fépp fu waay jóge te bés bi yëkkati la, yal na doon sa paju aajo àdduna ak alaaxira, te sëriñ bi doole leen a taxaw. Kon ñu ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi, lu ci dëng ngeen xam ne suñu jëmm la, lu ci fasaa ci suñu Borom subhanahu wa taala la. Te ñu ñaan tamit bu baax ñi nga xamante ne si ni fekke woon nañ ko te fekke wuñ ko, suñu Borom dolli xéewal ci ñoom. Ñi nga xamante ne it suñ Borom dafa dogal caabi féeti leen gannaaw, ñu ñaan Yàlla tamit ñooñu suñ Borom kàttanal leen bañ mën a dellu si waat si ñun. Danañ ci wax nag koo xamante ne si nii suñu rakk la, suñu lépp, muy Serigne Modou Sène, di élément Serigne Khassim Mbacké, doonoon koo xamante ne si nii waxtu wi bu musaana teew, fu waay toll di ko gis ak pëstéefam ak bëgg daara ji ak ñu ci doon taxawoo. Ba daaw biñ koy def ci waxtu mbas mi nga xam ne tey bëccëg lañ ko defoon, moom moo fi représenté woon daara ji nekk Dakar, nga xamante ne si ni ñun dañoo xawoon a tawat, moom moo fi ñëwoon. Ak ku mel ni tamit Baye Fall Ndong, ñooñu ñëpp day mot di fàttaleku ndaxte dañu bokk si ñun te Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, te dundu gu soteegul lu nekk la ci xej. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di wàcce foofu kàddu yi, di wax wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, soppe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mamor. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne wuyu si nañ ci woote bi nga xam ne woo na leen ko ci Yàlla ngeen wuyu si ko. Mi ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm. Waaye cant gi ak ngërëm bi mi ngi ci jiital mbokk yi nga xam ne ñoo féete fii ci gox bi, taxawal lii, Sëriñ Bara Sarr nekk ci bopp bi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ci liggéey bi. Nee na xolam sedd na bu baax a baax ci taxawaay bi ak jëf ji ak yittewoo gi ngeen yittewoo mbir mi. Sëriñ bi nee na gis na ko bu baax a baax, xolam sedd na ci itam. Ñu ngi leen sant di leen ñaanal suñu Borom fay leen ci lu kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ginnaaw loolu itam, sëriñ bi mi ngi sant bokki boppam yi nga xam ne ñoo ko wuy si te ak njabootam tam bokk ak ñoom gox bi, ci jiital Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Sidi mu Cheikh Ahmadou Dieng, ànd ak Sëriñ Ahmadou rakkam ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax mboolem loo xam ne ni xew na ci kër gi, ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj. Te it gis nañ bu baax jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ci daara ji di ko jàppale Sëriñ Cheikhouna. Sëriñ bi nee na mi ngi leen jox seen wàccuwaay te di leen sant, di leen ñaanal, ñaanal seen waajur wa nga xam ne jiitu na Sëriñ Sidi, suñu Borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te tabal ko aljana ci barkeem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Di siyaare Sëriñ Mourou Mbacké mi nga xam ne ñëw na. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm. Ginnaaw loolu itam, sëriñ bi nee na mi ngi sant waa daayira bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba, ànd ak Sëriñ Mbaye Diagne ak Sëriñ Paate ak ñoom Sëriñ Ousmane, ñoom ñi nga xam ne bàyyi ko nañ Touba ñëw, te ñoom ñooy borom bis bi. Bi mu leen ko waxee, ñoom ñëpp kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw ci bis bi, ngir kenn ku nekk noo fexee ba bis bi jag rek ngay def. Sëriñ bi nee na gis na leen bu baax a baax, mi ngi leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal ngeen dee ci ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ginnaaw loolu itam, nee na mi ngi sant Masamba Cuun mi nga xam ne mooy maam Góor Cuun mi nga xam ne barab bii bi mu koy doog a sanc, te barab bi leen dem lool, mu yabal ko fi ci ndigal, mu ñëw nekk fi ba taxawal fi lii nga xam ne moo fi taxaw tey jii nii. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, ndax mboolem ab oto la jël ànd ak waa gox ba ak dongo daara yi ñëpp ñëw, boole ko ak seeni coono ak seeni addiya. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax, ndax lim ko santoon mu nekk fii rek loolu la nekk foofee. Mi ngi koy ñaanal suñu Borom dolli ak wéram te kattanal ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ba li muy wut ci liggéey Sëriñ Tuubaa suñu Borom defal ko koy jot. Ginnaaw loolu itam, sëriñ bi nee na mi ngi sant yéen waa daayira bi nga xam ne yéen a bàyyi koo Kawlax ci njiitu Sëriñ Mouhamadul Mamoun Thiam ak Baye Naar ak mboolem njaboot gi nga xam ne ànd ngeen ak ñoom ñëw wuyu si ko ci woote bii mu leen woo. Sëriñ bi nee na gis na leen bu baax, yëg na bu baax coono yi ngeen sonn ngir fexe rek ba bis bi jag. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen boole ak moom, ngeen bàyyi seen yitte yëpp wuyu si ko, mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne am na fay, yal na leen fay lu kawe seen njort. Coono yi ngeen fi sonn yëpp, yal na leen Yàlla defal lu kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nee na it mi ngi sant daayira bi nga xam ne mooy soxna ya nekk Touba, Soxna Njaay Sekk jiitu ko. Ñoom itam gis na bu baax a baax tam dëkk ak ñoom ca gox ba ci Touba. Gis na bu baax a baax yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko mbirum sëriñ bi, bay andi woon nañ seen liggéey fi moom, Am ay ngànt ak i wéradi moo leen tee ñëw, waaye sëriñ bi nee na gis na leen bu baax, mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suñu Borom nangu leen jëf jooju ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw loolu, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Seexuna mi nga xam ne moom la andi fii ci gox bi, teg ko fi, mu nekkal ko fi, te mu nekk fi ni mu fa war a nekkee. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm te di ko ñaanal suñu Borom musal ko ci ndog ak lépp loo xam ne nii day gàllankoor ab jaam bu jëm di sàkk ngërëmu Boromam. Ndax nee na wax dëgg Yàlla, lii ngeen di seede ci moom de, xolam sedd na ci, ndax it jàpp na ne nii dong la waroon mel, ndax lii mu fi wane képp mooy li nga xam ne moom lañu def ci moom. Kon su ñëwee wane fi loolu muy ab yar ak i teggin ak di maslaa ak ñëpp, amanteeg ñëpp, liñ ko sant mu nekk ci, nee na sëriñ bi nee na xolam sedd na ci bopp ci moom bu baax a baax. Mi ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suñu Borom sàmm ko te aar ko te musal ko ci ndog yi. Di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne bàyyi ko nañ ci ay gox wuyu si sëriñ bi, Sëriñ Moussa Mbacké mi nga xam ne di mbokk moom itam jóge ba Touba, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak suñu yaay Soxna May Mbacké, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, ku lim da ngay juum.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, sa laaj bi, balaa ñu cee tontu, ñu siyaare bu baax tey doon lay ñaanal alxalifatul aam li taifatil muridiya, mawlana wasilatina ila rabbina Cheikh Muhammadinil Muntaqa, xafidahu llahu wa raahu. Di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, moo képp ku mu bokkal Sëriñ Tuuba ak taalibe yëpp rek. Di ñaan lépp lu mu naal ci liggéeyal ko Sëriñ Tuuba, Yàlla na ko yeggale ak sagoom, ànd ko ak taalibe yëpp ak mbokk yëpp. Di siyaare bu baax kilifa ak jotaay bi, kilifa ak dëkk bi, Sëriñ Mamour Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir Farimata Lo, di ko ñaanal moom itam suñu Borom subhaanahu wa taala tëbb ko kattan ak man-man ak wér, ba lépp loo xam ne yéen na koo liggéeyal Sëriñ Tuuba, yéen a koo liggéeyal maamam ju baax ja, yéen a koo liggéeyal alxuraan, yéen a koo liggéeyal lislaam, suñu Borom may ko ak sagoom ba mu yeggale ko jàmm ci barkeb sëriñ bi. Di ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala itam ñaan googu ñu ñaanal Sëriñ Mamour mu wàcc ba ci ak njabootam, jiital ci Sëriñ Hamdi Mbacké, mu yàgg ci Sëriñ Seexuna mi nga xam ne moo waral jotaay bi ak ñi ko àndal yëpp ngir liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal alxuraan, liggéeyal lislaam ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba Ten Fodé. Yëf yi nag, ni ngeen ko jàngatee wala ni ngeen ko gisee rek, noonu xëy na la ko ñëpp di gisee, wala man boog noonu laa ko gisee, muy lu am solo. Lu tax mu am solo moo di lim taqalool, mooy jëf ji lim taqalool, te lim taqalool mooy waxi Yàlla, te mooy alxuraan, ak wuyu wooteeb Sëñ Tuubaa bi, ak itam jëmale ko kanam, ak itam tasaare ko ba ñëpp mën cee jot. Loolu mooy lan? Gis ngeen fi ngeen bàyyeekoo, jógee ci Touba ba yegg si fii ci Daarul Minan Ten Fodé. Gis ngeen yoon wi ni mu xamee noonu la soree. Ba noppi itam sëriñ bi bàyyi Touba wala jël ngir bëgg a taxawal diine, bëgg koo tasaare, bëgg a tasaare jàngaleem lislaam, te dara jiituwu ci alxuraan, tax mu jugee foofa ca dëkk ba nga xam ne fa la tabax ya nekk, dëkk ba nga xam ne fa la courant ba nekk, dëkk ba nga xam ne fa la lépp nekk, mën na fa la xewal ga nekk, mu jugee fa ñëw fii nga xam ne mën nañoo wax ne loolu la nga xam ne loolu lay ay maddiyaat la, ay matière yus mën a teg loxo, yooyu yëpp dara newu fi. Waaye rek gëm gim gëm sunu Borom, nekk gim nekk jullit, war a gëm ne dafa war a tasaare woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu ñëw fii, sanc fi, tabax fi daara joo xamante ne bi li ko tax a jóg mooy jàngal doomi jullit yi fi nekk, jàngal leen alxuraan ak jàngaleem lislaam moo ko tax a jóg. Loolu li koy seede rek mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon léegi ci biir baas bi, bi yëf yi tàmbali, ñu tari fi alxuraan. Alxuraan jooju nga dégg ñu tari fi, Te ba sëriñ bi di ñëw ci dëkk bi, amul fi kenn koo xam ne xëy na fer na ijji wala mën naa jàng benn xaraf. Sëriñ Maam Mor fexe ba ñooñu fer ijji, mën a jàng alxuraan bi, di ko jàng tey, di ko tari ci kanam mbooloo mi. Loolu liggéeyal Yàlla la, liggéeyal lislaam la, tasaare jàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alquran ba noppi di ko jàngale. Waxaat na itam man allamaka xarfan waxidan fa huwa mawlaaka. Ñi fi nekk ñëpp, sëriñ Maam Mor fexe ba nga xam ne mën nañu fer nañ ijji di jàng alquran ci anam jàngin goo xamante ne bi ku ne mën na koo dégg, muy alquran ju leer joo xam ne ku ko dégg da nga xam ne lii ka ko def ba ñii man ko sonn na ci ñoom lool. Waaye loolu nag laa xarwa, lu tax laa xarwa mooy fa man shabaha abahu fa ma zalam. Loolu mooy lan? Moom ay maamam, ay baayam, ku leen xam-xam ne ci lii rek nga leen xamoon, mooy jàng alxuraan ak di ko jàngale ak tasaare woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi Sëñ Tuubaa bii nga xam ne mooy yoonam bi. Ndax maamam ya ko jiitoon, ku xam si Abdou Khadir Fari Matalo, xam si Ibrahima Fari, ñi nga xam ne ñoom la seqaloo ñuy ay maamam te meññ ko, ku leen xam-xam ne ci lii rek nga leen xamoon. Ndax ñoom rawatina Sëñ Ibra bi nga xamante ne bi nekk nañ gànnaar, ca loolu lañ nekkoon ca daaray kaamil ja, nga xam ne Sëñ Tuubaa fu mu mos a nekk dana am 28 ñoo xam ne saa su nekk ñoo koy jàngal alxuraan ji suba ak ngoon. Ay maamam bokkoon ci ñi ko daa taxawu ca gànnaar, bokk ci ñi ko daa taxawu ca Ciyeen, bokk ñi ko daa taxawu wii fii ci Touba ba léegi ak seenu njaboot nekk ca di ko taxaw. Kon ku leen xam xam ne loolu rek mooy li leen war, def nañ la leen war. Li itam la ko waral itam mooy li nga xam ne moom xam nañ ne teel nañoo comprendre, mooy ne li leen fi Sëñ Tuubaa bàyyil te ñu mën koo donnoo ci Sëñ Tuubaa lenn rek la, te loola lañ teel a comprendre, teel koo xam, jóg jël seen wàll ca ndono loola dem ak moom. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahabin. Waxoon itam bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Amul lenn loo xam ne laf loolu lañ koy donnoo lu dul alquran. Kon ñoom ndono loola lañ teel a comprendre, jël ci seen wàll, fas yéene koo tasaare ba jullit yëpp jot ci, murid yëpp jot ci. Kon daal loolu daal lañ jàngatee ci bis bi. Gis na daal sëriñ Maam Mor, wax dëgg Yàlla, li ko ñor mooy diine, li ko ñor mooy lislaam, li ko ñor mooy wooteeb Sëñ Tuubaa bi mu nekk ca. Moom ku ko xam-xam ca daara ja fee mu nekk, fu mu mës a nekk daara lay doon. Loolu li Sëñ Tuubaa ñaanoon ci dëkk bi, moom fo daa fas yéene fu mu nekk rek foofu daara lay doon, ndax daara ju toll ni wala ju ko ëpp, daara ju mag jëm moo nekk ca kër ga, mu féete fa ak Sëñ Amdi Mustafaa mi nga xam ne mooy ab taawam. Fii nga xam ne mooy Daaru Minam Ten Fodé itam, mu yebal fi Sëriñ Cheikhouna mii di doomam, mu ñëw tasaare liggéey booba ni mu tasaaroo foofu, mu yeggale ko tasaare bi ngir gox yi nga xam ne seen loxo jotiwut foofa wala seen man-man jotiwut foofa bañ mën a yóbbu seeni doom ci ñuy jàngi foofa, ñu leen defal la ca war, mu indil leen ku leen fekk si fii, jege si leen ngir tasaare jàngaleem lislaam moom ak def alxuraan ci seen dënn yooyu noonu. Te loolu ku ne xam na ne amul ak fayam. Li ñuy def rek mooy ñaanal suñu Maam Mor, suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi te defal ko tawféex ju ànd ak taysiir, taxawu ko, may ko kàttan ak wér, mu wal ba ci ay njabootam lépp loo xam ne yéene nañ ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, lépp loo xam ne yéene nañ ko ci tasaare woote bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu may leen kàttan ak xel mu dal bañ yeggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.